Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ngi ñuy safoo jamono bu nekk nag, di leen wax ngeen di wéy di abonné, ngeen di abonné bu baax a baax, parce que tamit yéen a mën a jàpp ci liggéey bi ci seen chaîne YouTube bi IYAT TV. Dañuy dellu si waat nag, comme que min nañ li nga xam ne rek moom mooy actualité bi ak jàngat yi nga xam ne rek yéen nañ koy am saa su ne, di ay jàngat yu wér te wóor ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Jamono bi ñu toll nii nag, mën nañ ne kenn mënut a def actualité di génn li nga xam ne rek moom mooy thème central bi. Ci jamono bi ñu toll nii, mën nañ ne mu nekk lu nga xam ne rek ab rond point la, loo muusa ko waane di nga fexe ba daal di koy wër, parce que nag moom moo defu te li defu nag dina waxu, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Loolu nag moom moo xew actuellement ici au Sénégal, ba tax na ñi nga xam ne sax nekkuñu ci biir réew mi, mën nañ ne ñu ngi yëkkati seeni kàddu di yëye ka yàbbi ci mbir mi nga xam ne rek moom moo daal di jaaxal Sénégalais yépp, te mooy ñàkk jàmm gi nga xam ne rek am na ci biir réew mi. Te ñàkk jàmm googu nag, mën nañ ne li ko indi du lenn lu dul rek benn xale bu jigéen bu nga xam ne rek mën nañoo jàpp ne complice la, maanaam dañ koy utiliser pour nag fas yéene daal di tàqale ki nga xam ne rek moom moo bëgg lii di pouvoir ak pouvoir am. Donte le nag ñu baree bari jàpp ne kii nga xam ne moom mooy président de la République, la mu waroon a def genn wàll gi defu ko, ba pare nag bëgg a dikk ci géewu politique bi nekkat daf koy def yëfu politicien. Loolee kat askanu sunu gaal mën nañ ne dañoo dem ba daal di yeewu ci mbir mi ni mel, ndaxte kenn mënatu leen a nax ci point boobu. Te ñu baree bari dañoo demoon ba jàppoon ne kat politique bi moom dafa am benn groupe bu nga xam ne rek ci biir réew mi ñoom ñoo ko yellool, ñoom ñooy teg, ñoom ñooy teggi, ñoom ñooy fal, ñoom ñooy folli, ñoom ñooy def lu leen neex. Loolee mën nañ ne ndaw ñi dañoo commencé di yeewu ci mbir mi ni mel, ba tax nag mayatuñ kenn muy salfaañe suñu àq ak suñu yelleef, ba tax jafe-jafe yi am yi nii yëpp rek daal di posé wu. Ci jamono bi ñu toll nii, mën nañoo compter ay bakkan yu nga xam ne rek daal nañu faatu, donte le kenn ñaanu ko woon Yàlla ci biir réew mi. Mu nekkoon nag mbir mu nga xam ne lu mënoon a ñàkk la, ba ñuy compter 16 bakkan ci lu matul 2 fan, wala sax bu ko matee ca la yem. Te li ko waral du lenn lu dul ñaari poñ, maanaam ñaari point. Ñaari point yooyu nag mën nañ ne def nañ ci ay jàngat, defati ci ay jàngat, te jàngat yooyee nekk ay jàngat yu nga xam ne mën nañ ni buñ ci sukkandiku woon mën nañoo liggéey suñu réew mi di Sénégal, ndaxte benn loxo du tàccu, benn lam ci loxo du yëngu. Bu fekkente ne woon tey kii nga xam ne moom la Yàlla jox kàttan, moom la Yàlla jox doole, su ma ko waxee dinañ xam ne parti au pouvoir ñoom lay waxal. Ndaxte nag nit buy xeex ak koo xam ne daf kaa ëpp doole ci yoon, daf kaa war a wan li nga xam ne rek moom mooy ñeewant. Wante kat duma dikk di la dóor ngay jooy, ma ne la doo fi jooyee. Bu fekkente ne dangaa rendi xar ba pare nag, bàyyi ko mu wéqu, ndaxte kàddu gi ni mel mën nañu buñ ko yëkkatee ñu baree bari ni ah dafa olofe lool, mais nag dafa nekk lu bari ay jàngat lool. Ndaxte tey lii ñu teg kii di président Ousmane Sonko, mën nañ ne amul benn leader politique bu nga xam ne rek teg nañ ko ko. Kon nag buñ demee ba xale yi commencé di féqatu, su yeboo rek ñu bàyyi leen ñu féqatu. Lan moo waral féqatu boobee? Nekkul ne nag dañuy wax ne rek nañ génn dem manifester wu, mais war nañoo mën a nag wane li nga xam ne moom mooy seen naqar. Wane sa naqar nag buñ ko waxee nekkul ne moom mooy yàq, nekkul ne moom mooy yàq, parce que li nga yàq yow yaa koy defaraat. Tey suñ teer bi nga xam ne tey saccagé nañ ko, nañ jàpp ne suñu xaalis lañ koy defaraatee. Suñu voiture yi nga xam ne tey yàq nañ ko, nañu jàpp ne suñu xaalis la ñuy jëndewaate oto yooyu noonu, muy Dakar Dem Dikk yi, bus yi, Tata yi, Auchan yi, extra. Ndaxte ñun Sénégalais yi ñun ñooy dem di jëndiwaat foofu noonu. Te bala ngay dem di jëndiwaat, il faut que di nga dem nga liggéeyi. Fan ngay liggéeyee? De un, nga nekk ku nga xam ne tey état moo lay fay. Te bu fekkente ne état moo lay fay, boo amul sens dina ko daal di yokkaat ci say lempo, nga daal di doubler nag li nga xam ne tey moom nga doon fay. Kon nag xel xalaat lay jariñ ak fi réew mi toll. Xeex bi mën nañ kaa jël beneen tournure bu nga xam ne rek dinañ daan ki nga xam ne moom mooy suñu adversaire, wante nag duñu naqaril xolu ki nga xam ne rek moom la ñuy défendre. Ndaxte kat bu fekkente ne tey dañoo yàq li ci Sénégal lépp pour bëgg kii di président Ousmane Sonko toog, Président Ousmane Sonko bu toogee, yooyu yëpp moo ko war a defaraat. Te ci kaw mu defaraat ko, nekkul ne xaalisu boppam lay génnee di ko defaraat, mais xaalisu réew mi lay génnee di ko defaraat. Ba tey ñun ñoo si perte. Kon nag ak ku mën doon, ngay góor di jigéen di mag di ndaw, am nga part de responsabilité ci li xew nii. Ñëpp xam nañ ne metti na képp koo xam ne ab sénégalais nga, wala képp koo xam ne tey yaa ngi yeewoo ci biir réew mi, nga war a taxaw nag fas yéene jàkkaarloo ak nguur gi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk. Ndaxte tamit waxoon nañ ko ci vidéo yi passé, làmmiñ bu waxul dëgg wax neen, te neen googee muy wax nag mën nañ ne lay yàqu ca lay yàqoo, ndaxte kat aw fen lam mën a defar bariwul. Kon nag ci jamono bi ñu toll nii ak ni ndaw ñi xiirtalu woo ci ay yàq, mën nañ ne lenn rek moom moo mën a calmer lii di mbir mi, te muy ñaari poñ yi nga xam ne moom lañ ko commencé woon sànq. Bi si njëkk moom mooy problème mu troisième mandat, deuxième problème mu Ousmane Sonko Adji Sarr. Te mën nañ ne problème mu Ousmane Sonko Adji Sarr mi ngi commencé ci problème mu troisième mandat, ndaxte tey kii di président de la république boobu ba tey mi ngi wiiri wiiri, te nag Olof Njaay dafa wax ne wiiri wiiri jaari ndaar yi, kon ndaari laa lay xaar. Bu fekkente ne moom waxoon na Sénégalais yu leer naññ ne leen problème mu troisième mandat bu ko fi kenn jooyati. Kon su boobaa ñun Sénégalais yépp dinañ am ci luñ jàpp, te danañu leer nekkat jamono bi ñu toll nii moom xawma lan moom moo fi nekkati problème, wante kat nekkatul problème bu troisième mandat, ndaxte kat coow li mën nañ ne lool la bu ay bakkan deerot ci jamono bii ñu toll nii, mois de mars ya ba jamono bii ñu toll nii. Te ni ki tey sax ku nekk xam na ne am na ab marche bu nga xam ne rek war nañ koo mën a daal di amal, te loolee mën nañoo jàpp ne leneen ak leneen ak leneen mën na saa juddoo ci lu nga xam ne kenn ñaanu ko ci réew mi di Sénégal. Ndaxte bu ñu fàtte ne réew mi réewum teraanga la, réew mi ay mag ñu baax ñoom ñoo fi nekk, mag ñu nga xam ne rek dañoo liggéey. Kon nag buñ demee ba jëmmi jamono ñu gis ay politiciens yu nga xam ne dañoo dikk pour yàq réew mi, nañ xam ne réew mii képp koo xam ne rek bëgg nga koo toroxal, yow yaay dem, réew mi moom dafiy des. Ndaxte suñuy maam ñoom ñoo ñu fi jiitu woon, ñi ngi fi woon doon amal li nga xam ne moom mooy politique, wante nag d'une manière bu nga xam ne rek ñu baree bari dañ see d'accordoon ak ñoom. Kon nag bu ñu demee ba jamonoy Ousmane Sonko, jamonoy Macky Sall, coow li mel ne tulleeg màlle ci biir réew mi ak bitim réew, jamono bii ñu toll nii mën nañ ne ñëpp daal di ñuy teg bët, ñëpp di xool Sénégal bët bu nga xam ne bët bu ñaaw a ñaaw la, bët bu nga xam ne rafetul dara ci gisin, rafetul dara ci xoolin. Ndaxte kat ñii nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi daal dinañuy doyal ci Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñooy étranger yi tamit kenn bëggutu la dikk fii ci réew mii di Sénégal. Li ko waral du leen du dul coow li nga xam ne rek moom moo fi juddu, nekk mbir mu nga xam ne lu mën a indi ay ñëgg-ñëgg la ci jamono bii ñu toll nii. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di wéy di continuer di abonné ba beneen ñu dikkaat ci yeneen jàngat. Jaa ngeen jëf.